Ali Dianka, nuyu naa la.
Jimaan, ñu ngi lay fay.
Ali Dianka, tey ma ñëw seet si la, yaa ngi ci weeru koor yi, noo koy dundee?
Dundee ko rek comme ni ko jullit yëpp di dunde, di ñaan Yàlla ñu dugg ci ak bisimilah rahmaani rahim, jeexale ko ak alhamdulilah rabil alamina. Di wax ne mbas mi nga xamante ni moo nekk ci àdduna bi lëmbe ko, Yàlla na ci Yàlla musal suñu gaal, muy suñu réew, musal ci mboolem àdduna, musal ci ñëpp. Yàlla gaaw ko fee jëlee ci daraja yonent bi, ci barke weeru koor bi.
Alhamdulilah, amin la ñuy wax. Léegi looy wax mbër yi nga xam ne du ñuy takk masque wala gars yi nga xam ne gëmuñu mbas bi?
Waaw, maanaam ñàkk gëm mbas mi moom weesuwul di xaru wala jaay sa bakkan, parce que lu ñëpp wax ne dafa nekk, ñu di la woon télé, ngay koy seetaan ci télé yi, mu nekk ci àdduna bi. Chaque jour nga dégg ñu ne rey na diw, rey na diw ci pays yi ñu ëpp doole fop fop fop. Donc ñun ñi nga xamante ne nii suñu doole bariwul, fagaru moo gën faju. Waaw, parce que takk masque moom ñëpp la war, ñëpp la war, parce que fagaru daal moo gën faju, parce que am na ak amut, yow jàppal ne lu am la rek te lu war a mën a lore la, yow nga fagaru ci ba du la lor.
Ndax làmbu tiitoo ci quoi? Parce que ñu bëri ñu ngi naan fii ak 5 ans gëmuñ ne làmb dina amaat Sénégal, ndax bu mbas bi demee sax dinañ tere yenn rassemblement yi.
Waaw, parce que maanaam loolu mën na nekk, mën na ñàkk, parce que bu fekkente ni jël nañ ci matuwaay yi nga xamante ni moo war, bu mbas mi demee ba ñu leer na lii maanaam amatul benn virus boo xamante ni des na ci àdduna bi, làmb mën na dellu. Mais nag aussi dafa am loo xamante ni maam loolu moom nañ ñaan Yàlla musal ñu ci rek, génne ko fi mu jeex ci àdduna bi partout, ñu mën a continuer waat suñuy activité, waaw.
Mës ngaa bëre?
Waaw, foye naa ko.
Fan ak fan nga bëre ak lan moo la dugaloon ci làmb?
Waaw, man li ma dugal ci làmb, maanaam dama nekk tout tànk, samay mag nekk fi di ànd ak ay mbër, ku mel ne Aline Ndiaye doowul jóg suñu kër, ay ñoom Mor Nguer, ñooñu ñëpp. Ma dem ba am ci nation bi bëgg ko di ko def, sama yaay aaye ma ko. Sama yaay moo ma tere bëre, parce que heure bu masaan dégg ne maa ngi bëre rek dafay jooy, parce que sama nijaay bi bokk ak moom ndey ak baay dafa jël ub làmb, jël fas wi ñu ca tegoon, fas woowu ci lañ ko teg indi ko, ci lañ ko suule. Kii nga xamante ne ni moom mooy magam, nag la gañe, nag boobu moom lañ ko sarxale. C'est parce que loolu moom moo tax yàgguma ci daal.
Waaw, Kaolack bëri woon na ay arène yoo xam ne champion bu ne ñëw na fi, ndax mën nga ñu ñëwal ci arène yooyu?
Waaw, arène yi amoon na arène Sine Saloum, ñu tudde ko Ndiaye wal jooja, mais for naa ci mag ñi ñu ne arène Silettement la tuddoon, moo nekk fi pharmacie Mbossé nekk. Double Less jaar na fi, ñoom Fodé Dour su Bak jaar nañ fi, ñoom Mbaye Guèye, gaay yëpp jaar nañ fi. Mais jamono bi fi Double Less di jaar, arène Silettement lañ wax ne la tuddoon. Après lañ ko tuddee arène Ndiaye wal jooja, après arène Sine Saloum, après arène John Badiane.
Kaolack mi ngi jooy ñaari champion yoo xam ne biir Sénégal kenn du wax làmb te waxoo leen, muy Aliou Ndiaye médaille d'or ak doyen Mor Nguer. Lan nga mën a wax ci ñaar ñooñu?
Waaw, Aliou Ndiaye moom nekkoon na champion boo xamante ne ni Kaolack presque moom moo ko moomoon ak ku ñuy wax Coriace Mbaye, que ci lañ doon wax Aliou Ndiaye bàyyil dóor, dóor suba dóor ngoon, dóor du ko jooyloo. Coriace ñu naan ko Coriace Mbaye, jigéeni biir du ci dugg. Ñaar ñooñu nekkoon nañ champion yoo xamante ne ni ñu moomoon Kaolack lañ. Mor Nguer it fii la nekkoon, Yàlla dogal Aliou Ndiaye mu am ci moom cofeel, ñuy ànd ba Mbaye Guèye gis ko, mu dem Dakar di ànd ak Birame Ndiaye. Loolu ñu bari yaakaaroon nañ ne Mor Nguer Ndakaaru la dëkk, mais Mor Nguer doomu Kaolack la. Waaw, def ay preuve am nag ci làmb, parce que jamono bi muy daan mànga kenn yaakaarutoon ne dana daan mànga. Waaw, di leen ñaanal ñoom fa ñu jëm, Yàlla na leen gënal fi ñu jóge, parce que tey jii nii ku mel ne Aliou Ndiaye, Kaolack waroon nañ ko am luñ ko njukkale. Làmb CNG ci boppam, Sénégal laay wax, parce que jamono bi muy jël médaille d'or boobu jël ko yombut. Donc ñu mel noonu ay monument lañ, dafa am loo xam ne dañ leen ko war di jëmmale saa su ne. Way di.
Ndax mën nga ñu fàttalikul benn combat boo seetaan ci médaille Aliou Ndiaye médaille d'or bu la marqué?
Waaw, Aliou Ndiaye médaille d'or, combat am ak Daouda Dop, ko Daouda Dop daf ko jàpp takk ko ba loxo yi mënut a jóg, mu di ko dóor dóor yu metti.
Maam keroog lamb jooju sax, man sama xol dafa jeex, mais ci biir lamb ji, nit boo fekkee ne li ngay def da nga ci boole jom ak fulla, da ngay am ñëpp dañ lay bëgg. Benn pël moo ko woo toj affaire yi, bi mu dikkee jël bu gaaw la ko daan. Mu nekk combat boo xamante ni ci combat Alioune Ndiaye bokk na ci combat bi mu gën a marqué.
Ndax mënoon na xeex? Ndax bëre moom kenn werante woon na mën na ko.
Waa, xeex bi sax moo ëpp, moo dàqoon bëre bi. Xeex la gënoon a mën sax ci bëre bi ñuy wax, waaw.
Lan ngay tàggoo, lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo lay seetaan ci Sine Saloum Info?
Waaw, di wax ne nañu àndandoo rek, ñëpp respecté mesures yi nga xamante ni moom la docteur yi joxe, ñu jël ko, sàmm suñ bopp, sàmm suñu réew. Te it di wax ne Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ko mboolem jullit bi jaay Nabil Moustapha. Ñu ngi lay sant di la gërëm.